Yoo xam ne dañuy créer seen propre clinique, dañuy jël benn kër, ut fa benn appartement, bind clinique, comme par exemple clinique Ndiaye. Clinique boobu noonu, ñi ñoo fa nekk ñan la? Loo xam ne ñooñu nii, est-ce que Ay médecins lañu?
Ay médecin lañ.
Loolu jar na poser question tamit.
Loolu tamit yoon war na cee taxaw bu baax a baax, ah, parce que tey ay faux médecin ci koo xamante ne bi tey da ngay feebar dem, mën nañ laa pikiir nga dee, mën nañ laa def loo xamante ne bi naka su dul noonu, wala ñu dugal sa yaram loo xamante ne bi, parce que tamit dañu waxante dëgg, médecin tamit da nga koy jàng doon médecin, am say diplôme, mais xëy rek ubbi sa benn clinique rek ne médecin nga tamit laay, loolu tamit dafa doy waar de.
Yàlla tey Wakaam la xewee.
Yal nañu Yàlla sàmm rek, waaye daal moom fi mu toll nii mbir yi doy na waar trop.
Réew mi jaxasoo na. Mais mariage bi Kiné Ndiaye Rose ak ki nga xam ne moo di Mohamed Mbaye, su ma juumul loolu la.
Mohamed Mbaye, waaw.
Foofu laa koy dikkee pour mbokk yi nga xam ne yéen a ngi bàyyi xel ci Setsima TV. Dañuy jàll ci beneen cas rek, donc leen wax abonné leen di partager, dara du leen ëmp. Tey mën nañ ne cas sur cas la ñu koy def, jël suñu temps, comme ci bëccëgu weeru koor la ñu nekk rek. Ak lundi beeg yooyu noonu, képp koo xam ne daal bëggoo dara raw la, toogal te nga abonné, partager, te ñu gën a gaawee. Kiné Ndiaye annoncé nañ mariage am ni ki démb. Mu andi as polémique ci mën nañu premier cadeau bi nga xam ne tey jii jox nañu ko. Yow nga bokk ak Kiné Ndiaye, ku nekk di Ndiaye ne si Paco, ku ne Paco nekk Kiné Ndiaye. Ndax gis nañu relation yu rafet yi nga xam ne am ngeen ko foofu nga xam ne.
Laay def na ma géwél de, waaw, ci laa bokk de, ci askan wi laa bokk rek, waaw, HLM bi la rek, waaw, HLM bi la rek, waaw.
Yow ah, famille boobu, waa kër Doudou Ndiaye Coumba Rose. Damay gis ne yéen am ngeen relation yu am solo la. Waaw, moo tax.
Léegi sax famille lañ, famille lañ.
moo tax
Waaw, léegi famille lañ, waaw.
Ma ne man dama koy denc, dafa ma yitteel. Kiné Ndiaye mariage am, premier cadeau bi mu andi coow, loo ma ci mën a wax rek?
Waaw, li ma ci mën a wax di avant tout laay damay nuyu la famille Doudou Ndiaye Coumba Rose. Ñu nekk famille bu baax.
Déjà.
Ñu nekk famille boo xamante ni bii kenn du leen dégg ci lu ñaaw. Ñu nekk famille boo xamante ni bii aussi maanaam dañoo gëm seen bopp.
Ndeysaan.
Ndax tey la plupart yi ñenn ñi ngi fi gisoon ñu yor seen culture maam yëpp, ñenn ñëpp daw nañ dem ci bongo yi, ñeneen ñaa ngi ca yeneen yi, ñeneen ñaa ngi ci fecc yi. Mais ñoom boo leen gisee, maanaam li fi seen maam bàyyi woon muy tëgg bi, ba tey ñoom ñëpp ci lañ nekk ba tey. Ku si nekk bu sa boo bàyyee sa doom te dafay jël, mu mel ni culture bi fi seen maam bàyyi woon, waaye ba tey tamit ñi ngi koy doxal. Di ci nuyu ki nga xam te ne moom moo di Modou Lamine Ndiaye Rose, moom itam di doxal li nga xam te ni moom moo di mission wu maamam. Wax dëgg Yàlla, di doxal aar. Moom dafa gëm ne Doudou Ndiaye Coumba Rose mooy maamam, te mission bi mu nekkoon da koy continuer ba mu mat. Di ko nuyu bu baax a baax, sama xarit la, sama wëree la, mu nekk suñu lépp nag, ñu fowandoo fële ci HLM. Wax naa nee naa léegi kër Doudou Ndiaye Rose ak suñu kër benn famille la. Ñun suñu waa kër ñi ngi sëy kër Doudou Ndiaye Rose, waa kër Doudou Ndiaye Rose ñu ngi sëy suñu famille. Kon man fi ma toll, fu ma nekk, du ma nangu ni leen fay waxee lu ñaaw. Waaw, ndax on est une famille.
Loo mën a wax si jikkoy xale bi?
Voilà, mi ngi noonu. Léegi nga ñëw nag ci benn cas bu doy waar, muy kaawu
Premier cadeau bi.
Premier cadeau Kiné Ndiaye Rose.
5 millions la. 17.
Waaw.
17 Pro Max ak réew mi fu mu toll nii.
Waaw, loolu nag moom dañ ko koy ñaanal bu baax a baax, ndax ku ne xam na ne nit ku nekk rek bu sañoon sa doom moo fi gën. Nit ku nekk boo sañoon sa doom moom mooy nekk maanaam ci ñuy tudd ci ñu baax dañ ciy bokk. Nit ku nekk boo sañoon sa doom li doomu ñëpp am muy premier cadeau, dañ ko koy indil nag. Mais polémique bi bëri na ci liñ ko indil, ñii naan tuuti na, ñii naan bëri na, ñii naan liñ ko indil. Non, c'est-à-dire xam nga tey dañoo toll jamono joo nga xamante ne bi maanaam affaire premier cadeau dafa doy waar. Exemple tey benn influenceur, gis nga ci Kiné Ndiaye Rose, xam ne nañ ko 5 millions, day xool bu ñuy takk keneen danaan yii man de Kiné Ndiaye Rose du ma ëppale, même bu fekkente ne tey 2 millions lañ ko indi, da nga gis ne dafay wax ne 6 wala 7 millions lañ ko indi, te alors que parfois Non, loolu du sëy, loolu du sëy.
Est-ce que loolu mooy sëy tamit, Paco?
Xam nga sëy lan la? Sëy jaamu Yàlla la. Xam nga luy sëy? Sëy mooy nga tarbiya sa jëkkër. Mais lii nii yëpp, mais lay gis nañ fi koo xamante ne bi indi nañ ko te may gu njëkk 50 000, 50 000 may gu njëkk, te teru dafa sëy ba dee. Am koo xamante ne indil nañ ko ay millions, oto ak jamaa ak lépp, te sëyul. Kon maanaam dafa am loo xamante ne bi ñi ngi koy teg nit nag, yoon la. Bu ñu indilee sa doom premier cadeau, nga fësal ñëpp ne sama doom kat indi nañ ko premier cadeau, ndax wax naa nee naa la ku sañoon sa doom moom moo fi gën, ku sañoon sa doom lépp lu ñu indi doomu jàmbur dañu la koy indil. Donc Kiné Ndiaye Rose mérité na ko, mérité na ko, xale la, nekk na ci yoon, am na jëkkër, te mérité na am jëkkër, te lim ko indi nii laa wax, mérité na ko. Xam nga la moo tax? Parce que nag dañu waxante dëgg nag, Maanaam xale la boo xamante ne bi tey kenn dégg ko suñu ñàkk fayda, nañu waxante dëgg. Même lu cas bi critique critique critique, influenceur la, ñaata influenceur ngay dégg fii chaque jour, nga dégg leen tey jàpp nañ leen ci drogue, ñii nga dégg leen jàpp nañ leen ci lii, mais boobu ba tey moom fa ko baayam nga tegoon ak yaayam jógewu fa. Nañu waxante dëgg, nit ki nag moom loo ko contre contre contre, bu fekkente ne am na lu nga xamante ne lu baax loo ko war a waxal, da nga ko koy waxal. Fa ko baayam nga tegoon ak fa ko yaayam tegoon jógewu fa ba tey.
Kon daal bu ma déggee daal fi ngay waxee mooy sénégalais dañoo soxor.
Nga gis ne non, maanaam dañuy parfois dañuy maanaam dañuy indi ay débat yoo nga xamante ni bi loolu du débat. Ay jox nañ ko 5 millions, ay 6 millions, ay kii ak kii ak loolu du, maanaam loolu du njariñ bi. Njariñ bi mooy xale bi am na jëkkër, na sëy. Loolu moom mooy njariñ bi, loolu mooy wax xale bi am na jëkkër, daa war a sëy, nañ ko ñaanal mu sëy. Mais buñ ko wax ne que ay indi nañ la lii, indi nañ la lii, maanaam indi boobu am na solo nag wax dëgg Yàlla, ndax ku nekk xale bu nekk tey boo sañoon buñ lay takk nga woo say xarit, invité leen, xam nga, teral leen, nit ñi xam ne kat comme bébé Binta ni mu def, xam nga. Foofu noonu dama fay jaajëfalaat Fallou bu baax a baax. Gis nga jigéen boo ko yor da nga koy teral, da nga koy tatagal, te xam ne benn bés la bi nga xamante ni bii bés bii mooy bésam, da nga koy jox lépp li nga xamante ni bii moom la moom. L'essentiel nag li des nag mooy ay conseils yi nga xamante ni tey dañ ko koy jox, mooy sëy la, dafa war a sëy, na sëy. Loolu moom mooy wax ji, te bañ a topp nag folklore yi, parce que tak da ngay dugg ci beneen cadre. Am na cadre boo xamante ne boo fa xasee ba dugg, maanaam yow da ngay xam ne tu es responsable, da nga am jëkkër, am yoo xam ne da nga koy moytu, da ngay sàmm sa image. Te booy bi sax boo xoolee sax nag wax dëgg Yàlla fayewul image am. Xale yi nekk ci réseaux sociaux yi moom wax dëgg Yàlla am na si ñoo xamante ni moom maanaam da nga leen di xool, da nga leen di kii quoi, parce que xam la moo tax boo xoolee ñoom ñett ñiy ànd, Bébé Binta fayewul image am, Fatou Ndiaye fayewul image am, moom mii tamit fayewul image am. Parce que tey boo xoolee lu baax li nga xamante ne am nañ ko, nañ waxante dëgg nag, ñoom ñoo ko liggéey de.
Ndeysaan.
Parce que gis nañ fi ay boy influenceurs yi nga xamante ne bii actuellement ñi ngi ci réseau yi day bëgg a dee te mënuñ ci am dara. Parce que xam la moo tax, parce que Sénégal dañoo yaakaar ne tey boo solo lu gàtt, yaa ngi dégg, jumboo sa bënnoo sa jumbax, bënnoo sa làmmiñ, bënnoo sa lii rek, doo am image yu baax.
Waaw.
Te alors que ay ibaadu ñu ngi fi ñoo xam ne dañuy sol lu sell, xoola faa ay dara, day am ay image yu baax, day am ay publicité, te pourtant day muuru.
Ñoo gën a ndeysaan.
Ak ñeneen ak ñeneen ñi nga xam te ñu ngi muuru, sàmm sa image. L'essentiel na nga sàmm sa image pour am lu baax. Góor ñi nag laay dofatuñ, dofatuñ de, takkuñu koo xamante ni bii tey bu subaa da ngay nekk ci internet bi ñu ni di la gis di la waaye du loog lii, déedéet.
Mais Kiné Ndiaye dégguñ ko fi woon ay jamono moom ak Giré Diouf.
Kiné Ndiaye moom déggal nañ ko ku ne.
Waaw, astafurlah, man li may wax ni tu te rappelles?
Waaw, ay audio yu fi génnoon, waaw, ay audio yu fi génnoon, ay kii ba mu taxaw di justifié wu naan waaw waaw, waat ne man ak Griff Diouf sama papa la, sama def le, voilà voilà.
Waaw kay. Ba tudd waxi appartement astafurlah.
Xam nga loolu yëpp tey li ñu naan ku boot bukki xaj baw la, loolu lañ koy waxee.
Ah, dëgg la.
Maanaam tey da ngay nekk am tur chaque jour, mais tey Kiné Ndiaye chaque jour, chaque jour dañ koy waxal lu bees, mais loolu mënul ñàkk.
Ndeysaan.
Moom tamit na ko accepté te xam ne moom moo nangu doon célébrité. Maamam célébrité la woon, papaam célébrité woon. Moom bu ñëwee tamit lu ñu ko wax na ko àngu te xam ne moom moo dugg ci milieu bi, milieu bee mel noonu. Sénégal moom ku fi nangu, ku fi bañ ñu wax la lu ñaaw moom fii, maanaam bul feeñ, yow nekkal dans l'ombre rek.
Dëgg la.
Parce que tey am na ñi nga xamante ne ay caméraman la, ñu ngi ci ginnaaw caméra yi, da nga dégg ñu wax leen dara, waxuñu leen ko.
Waaw. Non non.
Mais ñun ñi nga xamante ne ñun ñooy toog ci télé yi, ñun ñi nga xamante ne tey ñun ñooy feeñ ci écran yi, dañuy wax lu nekk, mais da nga koy àngu te xam ne lii Yàlla moom moo la ko nattoo. Lu ne ngay dégg boo doonee influenceur, doonu tiktokeur, maanaam yow nga defar sa image ba bokk, loo dégg rek xamal ne yow yaa ci. Mais nag sàmm sa image dafa baax laay, maanaam sa image nga defar ko ba bu la nit ki gisee naw la, bu la nit ki gisee xoolal Kiné Ndiaye, da nga koy gis foo ko gis ci événement rek da nga koy profité jël ko, parce que da ngay xam ne image am dafa baax.
Ndeysaan.
Tey am na ñoo xamante ne tey ay tiktokeur, ay influenceurs yi nga xamante ne bi tey boo leen gisee doo leen nangoo ko dugal sa plateforme, parce que xam man moo tax, parce que boo leen dugalee sa plateforme sax dañ naan yow amoo kilifa, parce que ñoom amuñu kilifa.
Dëgg la. Dëgg la.
Donc jigéen day toll foo xamante ni bi tey on peut dire que ne lépp li nga xamante ni bi sa image la, lépp li nga xamante ni bi tey dalay sàmm ëllëg, da nga ko war a defar ba mu rafet.
Dëgg la.
Parce que tey nag dañu waxante dëgg, am na noo xamante ne tey bu ko meloon, exemple mu wane ay parties yi nga xamante ne bi waru ko wane ci internet bi, wala ay vidéo am tas, mais bu ëllëgee tey jëkkëram ji di Mouhamed Mbaye la, xaw ma naka Mbaye, du doo xool ba koy takk, parce que mi ngi sóoraal ne su ma ko takkee, su ma ko yóbboo ñu sëy, classement boo am ci famille bi rek dañ ko ne yow mi nga xamante ne say awra mi ngi ci biir internet bi.
Ah. Waaw, wala ay vidéo am tas wala. Merci beaucoup. Waaw. Internet bi.
Moo tax gis nga jabar dafa jar a tànn.
Waaw.
Moo tax man li may conseillé yeneen xale jigéen ñi, di ko conseillé képp ki nga xamante ne bi tey yaa ngi ci internet bi, sàmm leen seen cër yi, respecté leen seen bopp, defar leen seen image, ndax bu ëllëgee ku baax ñëw mën laa takk.
Dëgg la. Ndeysaan.
Mais am na foo xamante ne fii soo ko fi melee fii ñu lay gis ci réseaux sociaux yi, ku am kilifa dëgg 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 bu ñëwee da lay takk, bu ñu xoolee sa TikTok wala ñu xool sa yenn kii, gis yenn image, dañ la naan kii kat bu ci dugg, parce que yow doomu kilifa nga, te kii dafa war a am ay doom yu baax ëllëg.
Ndeysaan. Ci réew mi.
Kon sàmm sa image lu jaru sóoraale la.
Lu jar a sóoraale.
Damay ñëwaat nag ci affaire may gu njëkk gi nga wax.
Waaw.
Sénégal nañ bàyyi loolu.
Waaw.
Diw may nañ ko temps, may nañ ko temps, may nañ ko temps. Dafa am loo xamante ne sax warul. Maanaam jël ay may gu njëkk jàmbur di ko publier. Tey am ñoo xamante ne tey que seen may gu njëkk bu nekkoon 75 000 duñ ko wane ci internet bi.
Dëgg la.
Ak noo mënti doon duñ ko wane. Mais maanaam Sénégalais moo bëgg profité ci benn affaire. Ah, may nañ ko lii de. Gis nga fii koo fi mayoon tey 1 milliard, may ko immeuble, may ko oto, xam nga la ñuy wax?
Waaw.
Tuuti na. Mënul ñàkk.
Du sëy.
Du sëy. Tuuti na, du sëy. Mais l'essentiel bi, l'essentiel bi.
Mais daa bëri ñu ko fi def tamit.
Mais bëri na ñu ko fi def laay.
Ñoo xam ne may nañ leen fii ay xewu 3 jours, gis nañ ko fi xewu 4 jours, angle ba angle, cet ba cet, buur ba buur, après doo yàgg ci sëy bi yëpp am na fi ah.
Parce que xam nga lu moo tax?
Waaw.
Parce que maanaam nañ am turu, dafa am ñoo nga xamante ne bi laay ay influenceur lañ de, mais xam nga ban tur lañ bëgg am? Turu sëy naa. Xam nga lu tax? Parce que seeni xarit sëy nañ. Léegi nag ñoom dañuy jàpp ne exemple bu ñëwee diw sëy na, diw sëy na, diw sëy na, diw sëy na, man maa sëyagul am loolu, maanaam gàcce la ci ñoom. Man sëyaguma gàcce la ci ñoom. Léegi nag bu boobaa nag yow da ngay xool nag yow ci benn buujumaan rek nga dugg ci moom. Comprendre nga? Léegi nag yow boo duggee ci buujumaan boobu nga ni tey naa am jëkkër rek comme kii. Nga dugg ci, boo ci duggee nekk ci benn jour, ñaari jour, un mois, 2 mois, 3 mois, sëy ba tas. Léegi bu ko defee nag sëy ba nag bu tasee nag nga am gàcce, indi sa bopp gàcce, indi sa famille gàcce. Moo tax ma ne la xale yu bëri ñi ngi sëy de, xale yu bëri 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 ñi ngi sëy. Xam nga la moo leen ci dugal? Samay moroom am nañ jëkkër, damay am jëkkër.
Te loolu moo leen dugal ci pax mi.
Samay xarit am nañ jëkkër, damay am jëkkër.
Te loolu leen dugal ci pax mi.
Te loolu moo leen di dugal ci pax mi.
Waaw.
Loolu moo leen di dugal ci li nga xamante ni bi tey da nga naan ah lii kat moom sëy bi gaaw na.
Waaw. Dëgg la.
Mais xale yi daal moom wax dëgg Yàlla nañ leen ñaanal Yàlla ñu nekk ci seen sëy, nekk ci seen bopp, nekk tamit ci li nga xamante ni bi tey lu neex Yàlla la. Point, mu jeex.
Acharnement yi nga xam ne ñu ngi leen koy teg.
Mhm.
Ku ci mel ni Fatel Sow.
Mhm. Waaw.
Série Ngaaka Blindé.
Mhm.
Ku ci mel ni Dieyla naan leen amagu leen doom wala yooyu noonu. Man ba léegi ci sénégalais la,